Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu kon jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñuy ak sekk yéen la ca gën a fës nañu ko diggee woon noonee kon la ñu ko xëy defee. Grand cadre xëy kon toogaanu pa ñaxtu toftal ci débrayage plan d'action bi mu lal ngir nguur gi dëppoo ak i diggeem ma nga koy tàllal noonu. Grève générale la ñuy jàpp ci àllarba ji. Procès Karim Wade ña nga kon ca plaidoirie yi, avocat yi ñoom xam le ni xalaatuñu di wax lu jëm ci Karim Wade ñu koy teggi loxo. Pape Mamadou Pouye moom gannaaw démb ba ñu nekkoon may nañ ko liberté provisoire, jàpp leen ni ba tey mi ngi it ci kaso bi ndax parquet ñoom ñoo def lu jëm ci wàllu ko pourvoi. Mardi Gras kon tey la, xale yi ku ci nekk ak sa déguisement ak na nga ko gisee, loole lépp nag di mandargaal ni koor gi ci catholique yi ñi ngi koy dëgmal, ñu fas ko yéene kon tàmbali àllarba ji. Abbé Gérard Diène di ngeen ko dégg ci sensu carême bi. Wàllu tàggat yaram, Afrobasket, transfert d'argent yi la ñu ko jagleel, façon bu nekkoon la ñu ci gis, client yi moom rafetlu ko, waaye ñay jaay gis nañu ni distance bi ñu war a respecté te defuñu ko 500 mètres bokk na ci li leen di jural gàllankoor. Ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Dellu di leen dalal jàmm. Lu jëm ci wàllu ñaxtu kon mi ngi door ci grand cadre, loole nag gannaaw at ñu xaatima woon ak nguur gi ngir amal ak ndal ci secteuru njàng mi. Loole lépp nag kon jeex na tey ji ndax tàmbali nañu seen plan d'action, xëyee ko ak lu jëm ci débrayage, naka noonu it toogaanu ko ñaxtu la ñu signé woon accord 2014 yi la ñu bëgg nguur gi doxal ko. Lu jëm ci mbir mi nag, suba grève générale la ñu fas yéene. Aminata Mbaare Sow.
At ginnaaw bi ñu signé accord ak nguurub Sénégal, grand cadre des syndicats de l'enseignement daal di dekkali waat xeex gi. Sitting bi ñu amal fii ci place de l'Obélisque bokk na ci xeex gi ñu nar a tëral.
Grève totale lay nekk ci daara yi élémentaire, moyen, secondaire ak ci lycée yi. Ministre Mansour Sy keroog jël na rajo ak télé yi ne guléet gouvernement Sénégal moo ngi doog a signé accord yi nga xam ne attan na ko. Ñu amoon njort bu rafet ne buñ ci tegee benn weer wala ñaar dinañu gis premier accord yi ñu respecté leen, mais ñu gis ne toog nañu at amul benn poñ bi nga xam ne gouvernement bi dëggal na ko ci protocole boobu.
Même revendication yi daal di ñëwaat, Mamadou Lamine Dianté ak i ñooñam ne du ñu delluwaat mukk ci li nga xam ni jot nañ ko ba pare.
Ñi gis ne administration bi, li tubaab bi tuddee lenteur administrative, man ma tuddee ko tayal ci administration, ñu nekk di fonto suñu plan de carrière, di téye suñu dossier yi nga xam ne dugal nañ ko ci circuit bi depuis 3 ans, kenn mënu ko cee jot. Ñu am suñuy rappel yi nga xam ne depuis 3 ans ñu war ñu koo fay, fay ñu ko. Waxuma ci ndàmpaayu examen yi nga xam ne def nañ ko ba léegi, bëri na ay jàngale nga xam ne jotuñu ci. Ñu ne nag waxtu bi jot na pour ñu taxaw jàmmaarloo ak nguur gi ndax mu respecter suñuy droit.
Ñoom fas nañu yéene amal grève générale àllarba bi ñu jubal. Buñ ci jógee daañu tamit téye notes yi nga xam ni mooy premier semestre. Loolu lépp nag ne dañ koy tëral ngir pousser nguur gi mu daal di respecter engagement yi mu jëloon ak ñoom.
Maymuna, mot d'ordre ba fële ca Kolda topp nañu ko nag bu baax ndax cours yi ci suba foofee ba 9 heures jotee kon la ñu ko fa daal di arrêté. Dem nag ñoom jàngalekat yi def toogaanu ko ñaxtu ca buntu inspection d'académie ba. Président de la République ñu koy xaar ca Kolda, jàngalekat yi di ko xamal xaat ni bu fa yegsee morso yu xonq ñoo ko fas yéene tertu ngir xamal ko ni rafetlu wuñu ni muy doxalee jëmale kon ci boobee corporation. 100 bachelier yoo jël 70 ya série littéraire kon la ñuy def ngir nag ñaax gone yi ñu gën a jublu ci mbirum science. Am na kon benn fonds bu ñu leen jagleel. Loole nag tey jii ci suba kon la ñu ca doon taxaw. Njiitu réew mi président Macky Sall di ca encouragé kon liggéey bi, di sàkku it ci scientifique yi ñu gën a jublu ci li nga xamante ni moom moo di recherche bi. Gannaaw ni koppar yi kon taxaw na, dees na ci dellusiwaat ak suñu reporter Pape Mamadou Pouye, ni ñu leen ko waxee, dafa wéy di des kon prison, ne mayoon nañ ko liberté provisoire. CREI parquet moom daal dina koy taxaw déposé kon beneen pourvoi jëm ca moom ak moom beneen cour de cassation, beneen ëttu àttekaay ba waral kon dafay des prison, xaarandi kon ëttu àttekaay boobu loole lay dogal ci moom ci pourvoi boobu, ndax ci liberté provisoire boobu ndax danañu ci yàndam déet. Waxtu woowu nag procès bi ma ngay wéy moom, plaidoirie yi ñu tàmbali woon démb, layoo yi mu mel ni avocat yi nag tey jii lu jëm ci bàyyi Karim Wade moom nee nañu xalaatuñu ko, autant ñu bàyyi kon yeneen prisonniers yëpp. Foofee la ñuy dem ca tribunal fekk ji Fadia Talaat ya, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné Ngom.
Ate bi nu mu xëyee tey jii ak kàddu ya fa jot a jib kon?
Waaw, fi ñu toll nii suspendre nañ li nga xamante ni mooy audience bi, wante dafa mel ni rek avocat yi nga xamante ni ñooy layal partie civile bi, dafa mel ni dañu joxante kàddu gi ñoom ñëpp ci seeni speech. Lu ñu ne rek mooy que ni ñii di Karim Wade, Pape Mamadou Pouye, Pierre Agboba, Alioune Samba Diassé ak co-prévenu yëpp dañu nekk ay yoo ñoo xamante ni c'est des criminels financiers. Donc kii di maître Yérim Thiam bi mujjee jël kàddu gi, benn benn la leen jàpp ñoom ñëpp, di wane ni rek ñoom ñëpp ay sàcc lañu te mënuñu ko weddi, te dafa nekk loo xamante ni alalu réew mi lañu sàcc, donc nguur gi dafa leen war a topp. Dafa nekk procès boo xamante ne procès bañ la, dafa nekk procès boo xamante ne procès Y'en a marre la. Donc ñii ay bandi lañu, ay dafa dem sax ba méngale leen ak ay requin ñi nga xamante ni yu gis ay jën yu ndaw di leen di lekk. Nee na ñoom dañ daal di wane seen i foqale, seen i tànk ak seen i loxo yëpp lañ doon lekkee. Ba laata kii di maître Yérim Thiam nag jël kàddu, ki nga xamante ni mooy Moussa Félix Sow, nekkoon tamit ancien bâtonnier, moom it bi mu jëlee kàddu gi lu mel noonu la wax ni, mais dafa ne rek Karim Wade li mu liggéey ci li nga xamante ni ci li ñu koy toppee tey jii kenn xamul ñaata la. 30 comptes yi nga xamante ni ubbi nañ ko ci diggante 2000 ak 2012 rek firndeel na ko. Ci compte Karim, benn compte Karim fekk nañ ci lu toll ci 2 milliards de dollars, te loolu mu ngi amee rek juste laata ñuy door li nga xamante ni mooy élection présidentielle 2012 bi wees. Nee na li ko jaaxal mooy que même ordinateur yi lépp dañ ko doon effacé bi war ko restauré waat. Li nga xamante ne nee na dafa nekk système de cloisonnement bi nga xamante ne ñëpp nag ci kaw Bibo Bourgi lañ doon appuyé wu, ndaxte liñ doon wax ni rek Bibo dafa amoon xaalis, donc dina mën a justifier li nga xamante ni mooy alal jooju. Kii di maître Moussa Félix Sow nag nee na di laaj rek cour bi ñu xayma préjudice bi, mooy préjudice moral bi, ñu xayma ko ci 200 milliards. Li nga xam ne préjudice matériel bi tamit ñu xayma ko ci 250 milliards, lépp toll ci 450 milliards li nga xamante ni nguur gi moo koy laaj. Nee na nag tamit dañu leen war a, ñoom ñëpp dañu leen war a teg daan boo xamante ne daan bu solidaire lay doon, ñoom ñëpp nga xam ne ñooy ay co-prévenu, ñu teg leen daan solidaire boo xamante ni kii di maître Yérim Thiam lu mu yokk ci daan boobu dafa ne rek dafa war a nekk daan bu tar bi nga xamante ni dina metti ci ñoom, ndaxte préjudice bi nga xamante ni état bi subir na ko. Laata ñooñu ñëpp di jël kàddu tamit, ki nga xamante ni mooy maître Bourbon bi nekk avocat barreau Paris, moom bu mu jëlee kàddu daanaka moom it li ni mel la wax. Li mu ñaawlu moom it nee na lu tax rek avocat défense yi teewuñu ci baar bi, nee na loolu lu mu ñaawlu la, ndaxte dañu amul dara lu ñu wax. Nee na tey ñëw na tamit ci Karim Wade, nee na Karim Wade lu tax mu ne du nangu wax, du nangu indi benn kàddu ci li nga xamante ne moom lañ koy toppee. Nee na loolu nag ci français rek lañ ko mënoon waxee. Nee na ñoom bandi yi, ñoom criminels yi, seeni loi mooy loi du silence, mais tekk rek, wala loi du cynisme. Nee na tamit Karim Wade mu ngi xaar rek mu ñëw benn jour baalu ak Sénégal, baalu ak askanu Sénégal, ndaxte li mu def dafa nekk loo xamante ne lu metti réew mi la. Kii di maître Yérim Thiam tamit ñëwaat na ci Karim Wade. Bi mu ñëwee ci Karim Wade tamit nee na Karim Wade bu waxee ni que procès bi procès politique la, dafa nekk loo xamante ne day wax lu ko neex rek, ndaxte Karim Wade mënu fi nekk président de la République ndax double nationalité bi mu am. Te Karim Wade bu ñu ko bëggee lu ko firndeel ne mooy que bu ñu ko bàyyi woon tey jii day daw dellu France, ndaxte moom du sénégalais te xam ne du France du sénégalais. Donc daal tey jii ci plaidoirie yi ñoom ñëpp daal dañu wane ni que kii di Karim Wade, kii di Mamadou Pouye, kii di Pierre Agboba ak Alioune Samba Diassé, ñoom ñëpp nee nañ daal que ay sàcc lañu, ay criminel lañu. Donc dañ leen war a teg ay daan yi nga xamante ni ñuy laaj rek cour bi tamit mu Jël benn exécution provisoire rek ci seeni requête bi ñuy laaj rek ngir ñu condamné leen condamnation bu solidaire, Ngoné Ngom.
Adia Talla, ñu lay gërëm di la sant. Daal di tourner kon page procès Karim Wade boobu, wax ci beneen atte boo xamante ni bi yoon chambre africaine extraordinaire moom moo ko war a amal. Njiital Tchad la woon Hissène Habré. Loolee nag ñu ni jàpp nañ ko mai kon jëm juin. Loola waral conférence de presse kii di kon Mbacké Fall, procureur spécial ci boobee tatukaay chambre africaine nañ leen ko waxee extraordinaire. Dinañu ci dellusiwaat ci suñu yeneen i jokko. Wax kon ci bisub tey ji talaata, mardi gras, gone yi nag ñu ca bari xëyee mbékk ak wàllu déguisement, ku ci nekk kon ak ba nga ca taamu, classique yi ak yi nga xamante ni it moom moo mujj xew, ku ci nekk ak na nga gisee ni bis bi noonu nga ko war a doxalee. Loolu lépp nag di mandarga rek lu jëm ci kooru catholique yi ñu ngi koy kon dëgmal la ñu doxantu ba ca cathédrale bu Ndakaaru. Fidèle ya ñu fa fekk xam le ni noppi nañu ngir 40 fan yi dëppoo ci ak diglay suñu boroom. Fas yéene nañu it jàppale ñi nga xamante ni seen doole néew na nu ñu leen ko santé. Loolu lépp ki ciy dellu si Pape Fara ñi nga ànd ak ci caméra bi Adama Gaye.
40 fan ñu fas yéene ko woor ngir fóot seen xol, jege li nga xam ne moo nekk borom bi. Fii ci cathédrale bu Dakar ñu ngi waajal bu baax li nga xam ne moo nekk carême bi.
Dinaa prière, dinaa jàppale sa bopp ndax ma bañ a tab ñu tab ci bëlis ñu koy waxee. Ñu tuub suñu bàkkaar, ñu dellu si ci ñi nga xam ne loolu la ko Yàlla bëggee suñu borom.
Weeru partage la. Sa moromu néew di doole bu amulee, yow nga jàppale ko. Loolu mooy sensu wooru catholique.
Ay bés yoo xam ne nag dañoo fas yéene dëddu lu bëree bëri ngir jege ki nga xam ne moo nekk Christ bi. Catholique yi yenn ñam yi duñ ko lekk.
Koor bu ñëwee moom, premier jour koor gi muy mercredi des cendres, yàpp duñu ko lekk, vendredi bi duñu lekk yàpp. Dañuy ormal Yeesu Christa bi nga xam ne moom dafa bu muy def koor gi nekk ci désert bi.
Bu dee sax ñenn ci ndaw ñi respecté wuñu li nga xam ne moo nekk koor gi, yenn catholique yi jàpp nañ li nu mel mbiru gëm-gëm dong la.
Jëm ci jeunesse su catholique bi nekk fii Sénégal, boo xoolee côté boobu, musulman yi ñoom ñoo ñu ci tane. Comme par exemple da ngay gis des fois benn nit mu ne la: "Ah, man de mënuma woor woor bi yëpp, mais damay woor comme par exemple mercredi, vendredi, man loolu laay choisir." Am na ñu nga xam ne loolu fekku leen ci.
Suma doom yi yëpp, chaque année bu nekk ak suma jabar yëpp, dama leen wax il faut ñu woor, ñuy jaam Yàlla. Yàlla moo ñu yor lépp li ñu bëgg ci àdduna.
Carême bi nag di tàmbali, ñu fas yéene koo def ci diirub 40 fan, di waxtu yoo xam ne nag dañ ciy julli ak dimbali sa moroom. Catholique yi ne fas yéene nañu ñaan ngir jàmm am fii ci réew mi.
Koor googu nag dana tàmbali kon àllarba. Abbé kon Gérard Diène moom mooy dellu si ci sensu carême boobu ci micro Pafara Ñing.
Waxtu ko dafa am loo xam ne dafa am solo trop, parce que day waajal loo xam ne moo ëpp solo, muy lan? Muy feetu Pâques. Kon booy waajal loo xam ne moo ëpp solo lépp, boo koy waajal danga ci war a def li nga xam yépp ak li nga am yépp. Sunu koor nag mun nañu wax ne ñetti pàcc la. Benn bi mooy ñaan. Su fekkee ne da nga dugg ci koor, da nga war a nekk koo xam ne dangay ñaan. Koor gi itam sarax def ci bokk, mun naa wax da séddoo, waaw, nga am dara bokkoo ak nit ñi, parce que war nga gis ne Yàlla bu ñëwee ci àddina pour musal ñu, Yeesu Krista buy may nit ñuy lekk, bu leen di may pour ñu wër, def ñëw itam ñu def noonu. Ñetteel bi mooy koor. Koor dafa am importance, mais koor itam dafa war a nekk pour nga gën a jege Yàlla.
Dellusiwaat ci wàllu njàng mi ñu doon wax ci ndorteelu xibaar yi ak fond bu ñu jagleel ñi yëngu ci wàllu science, rawatina gëstu, amal nañu ci kon tey ji ci suba ama ndaje may mun a njaay fa teewoon.
Sénégal, seetlu gi mooy lépp lu jëm ci wàllu science ak technique dafa dellu ginnaaw bu baax. Kàngam yi di ko ñaawlu te naan jot na ñu gëstu ko, càmbar ko. Ñoom nag am na lu ñu teg ci taabal gi.
At yi yëpp, xëy na 20 at ci gannaaw ba léegi, élèves yu bare dootuñu dem ci série scientifique yi. Li gëstu bi ñuy def nag Pour seet li ko waral, li ci jëkk mooy ci njàngale mi. Nit ñi dañuy wax ci lu bare bare ne du ñépp ñoo mën def science. Science, pour def ko, il faut nga am ay capacité exceptionnelle, te loolu du dëgg. Am nañu benn groupe de travail bu nga xam ne mi ngi ci liggéey li am lu ëpp 10 at pour seet nan la ñu war a jàngale, surtout nag ci tout tànk yi, ba ñoom ñu gën a bëgg dugg science.
Secteur privé yoon la tamit mu jàpp ci liggéey bi bu baax. Scientifique yi nee nañu li koy faj mooy ñu teg fi ab fonds.
Par exemple, dette bi ñu am, ñu jékki-jékki ni duñ koy baalaate. Baal bi du ngeen ko fay, duñ koy jël jëlme ko feneen. Ñu ni ci fii ñuy jëme ba kii bi, dette bi ñuy kii, mën nañu ci jël pour financer recherche, financer gëstu ñuy gëstu. Ensuite, ni ñu ko waxee, jaayum pon mi fi mu gënoon bare moo di pays développé yi, waaye ñoom itam fagaru nañu ba tëjal leen bunt yu bare. Ñu jóge ca ñoom itam ni léegi nag dañuy jéem a dem Afrique ak Asie en attendant. Ñu ni nag voilà, ñu ni nag léegi nañu góorgóorlu nun tam pour defar ay barrières, taxer leen, taxe yooyu ñu jël ci affecté ko à la recherche scientifique.
Wàññi bor yi tamit saafara la. Professeur yi nee nañu buñ fi tegee fonds boobule dina am lu bari lu mu wàññi. Njiitu réew mi di leen jàppale ci li ñu wax, wante li mu xamle mooy gëstu gi war nañ koo gën a def.
Notre système éducatif tel qu'il fonctionne ne répond.
Njàngaleem Sénégal ni mu doxee méngoowul ak wàllu pédagogie, wante tamit méngoowul ak li nga xamante ni moom la ñu soxla ci wàllu marché bi. Muy ab jàngat boo xamante ni xayma noon ko wax ko te mu doy waar torop, ba tax ma jàpp ni faw rekk ñu xoolaat ni ni jàngalee, rawatina gën a yokk xale yi ñu xarañ ci wàllu xarala yu demee ni ki wàllu science ak yu ni mel, nga xamante ni bis buñ génnee daañu mën a amal njariñ réew mi ci wàllu woowu.
Académie des sciences nag fi mu toll nii am na 20 membre yoo xam ni ay titulaire lañu. Ñoom nag seen mbébét mooy at bi di ñëw bu ñu toogee fii daal di dajaloo gën a am ndam ci li ñuy def.
Maimouna Ndiaye, Académie nationale des sciences doon amal kon séance solennelle am ci suba ka tey ji. Association transport aérien international ñoom it daal dinañu yamalum ndaje présenté rapport bi nga xamante ni moom la ñu santaane woon ngir xool loolee lépp ban kon solo la am kon ci wàllug jaww ji. Fabrice Sayiri, responsable foofe fii ci Afrique sowu jant nag, daal dina am kon kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko ci la muy sàkku nag moo di la ñu digle woon fële ca Yamoussoukro 1999, jot na nag ñu doxal ko ngir dem ak dikk bi ci jaww ji gën a mën a yemb. Am na lu mu ci dénk Pape Cheikh Diack.
C'est juste une rencontre qu'on a décidé d'organiser avec.
Ndaje mi nag, acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu transport aérien, ñoom ñoo ko amoon nag ngir présenter ab étude boo xam ne IATA moo ko commandé woon. Ñu xool nag ban impact la libéralisation ci wàllu jaww ji diggante déndu Afrique yi am. Bi la étude nag wone na bu ñu ubbee jaww ji ci diggante dëkk yi, loolu dina tax économie dëkk yooyu gën a jëm kanam. Li ñuy laaj rek moo nekk ñu daal di ubbi jaww yooyu ci diggante réewu Afrique yi. Njiitu réew yi sax ñoom ci atum 1999 waxtaane nañ ci woon ba d'accord ci. Ñu amoon nag ab décision boo xam ne jëloon nañ ko ca Yamoussoukro. Li ñuy laaj dong moo nekk décision boobu ñu appliqué ko.
Où ils ont décidé d'ouvrir le ciel et tout. Ce qu'on demande maintenant, c'est l'application simplement de ces décisions-là.
Yegsi ci wàllu tàggat yaram, tàmbale ko nag mbirum basket, Afro basket 2015. Coow kon tàbbi ci xaataagaguñu ci la ko waral doxalinu ministère bi ñu dénk wàllu tàggat yaram, rawatina jëwrin ji. Mbirum prime kon agsi ci, ndax la ñu gis moo di 2013, bu dee joueur bu ne amoon nga ci lu toll million ak 300 000 ci wàllu prime. Ren ji nguur gi da koo bëgg a tënk ci mboolem prime yi, prime de qualification ak prime de participation boo ko boolee ci 400 000 francs. Loole nag ñu gis ni du jëmale kanam équipe bi. Ñu ngi ci ligne bi kon ak kii di Bamba Kassé. Bamba, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Ndongo nañ ko baak la mu yor, ñu gërëm ko bu baax moom Bamba Kassé CNBS kon doon indi leeral ci wàllu prime yooyu xaat ci Afrobasket 2015 te nag àggaguñ ci fenn. Sénégal dëgmal ci match bu am solo. Wax ci huitième de finale Ligue des champions fële ci Europe, Paris Saint-Germain moom Chelsea lay am, Bayern de Munich am kon Shakhtar. Yooyee jongante, wàllu résultat yi dinañu ci kon dellu siwaat ak si kon ni ñu koy defee it ci talaata june ci li nga xamante ni moom moo di wàllug dossier. Tey jii kon koom gi la ñuy dikk gannaaw bàkk bi. Wàllu transfert d'argent la ñuy waxtaanee. Gis nañu ni kon léegi bari na, xëy na bu doon bu njëkk ba benn kër moo ci yëngu, léegi ñu bari kon ña nga cay dugal ci seen loxo. Lu waral kon lu ni mel, lu ca làqu ba ñu bari daw wutali ko? Bu weesoo kon laaj yooyee, ñi yëngu ci wàllu woowu, gérant yi, ñoom la ñu naqarlu moo di da ngay ubbi sa boutique di fa def transfert d'argent, keneen ñëw sës la rëq ubbi ba sama te distance bi ñu diglee 500 mètre la. Loolee lépp nag indi leen gàllankoor ci liggéey bi. Fat Bintou Konté.
Système de transfert d'argent yi jamono ji ña ngi koy nemmeeku lu bëri fii ci Sénégal. Bu ñu xoolee sax mun nañu wax ni daf fee takku lool, te nag nun koy ubbee wuute na lool bu ci nekk.
Il s'agit en fait des transferts locaux. Il nous faut déjà.
Bu fekkee transfert d'argent niveau local la, faaw nga joxe lu toll ci 150 000 francs ngir nga mën a door say activité. Bu dee nag li nga xam ne mooy Western Union, nga xam ne niveau international lay ëpp li muy dem, il faut nga am affiliation ak benn banque.
Voilà, dans lesquelles les transferts vont s'effectuer.
Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor boutique transfert d'argent yi, jàpp nañu ne clientèle baa ngi ñëw ba tax ni sax mun nañu am lu toll ci 100 nit yuy ñëw di jël wala di yóbbante xaalis. Moo tax nag ñuy jàpp ni seen bénéfice daal nekk na loo xam ne am na doole.
Je dirais pas seulement que la clientèle se limite à la clientèle sénégalaise.
Client yaa ngi ñëw bu baax a baax, mu di ay sénégalais wala sax ay étranger ñoo fi ëpp sax duñ fiy ñëw. Boo xoolee fii daal, chaque jour dinañu am lu ëpp 239 personnes yoo xam ne dinañ fi faral di ñëw, di soit ñuy récupérer seen xaalis wala ñuy joxe xaalis.
Sur les frais en fait.
Sénégalais yi bëgg nañ ko trop, arrangé na leen tamit. Transfert d'argent yi moom yéex nañoo ñëw kay la ñuy wax.
Lañ ciy nemmeeku loo xam ne daal xaw naa takk suuf ci transfert d'argent boobu moom mooy loi bi nga xam ne moo bëgg boutique bu nekk boo xam ne transfert d'argent la mu soriantoo moromam lu toll ci 100 mètre, te sénégalais yi fii respecté wuñu ko.
Ci transfert d'argent yi la waa, parce que ñoom ñoo war a respecter normalement, parce que yow loolu ngay signé ak ñoom mooy contrat bi, ñu ne la au moins 500 mètres wala 300 mètres de distance, mais ñoom ñoo respecté wul loolu.
C'est à cause de la concurrence parce que.
Dafa nekk activité boo xam ne jamono ji dafay jar bu baax a baax. Concurrence bi nag tax na fu nekk gis ko ci dëkk bi. Loolu nag dama jàpp ni rek ku nekk da ngay dàq sa wërsëg.
Vous savez, on est au Sénégal, donc dès qu'il y a une activité qui marche, tout le monde a envie de faire la même chose.
Transfert d'argent yi nag nekk na lu am solo ci askan wi. Jamono ji boutique yi sénégalais yi bëgg nañ ko loolu, ña ngi fay dem. Dañoo jàpp nag seen bëriwaay ndax du tax li nga xam ne gérant yi moom la ñu waroon am mu wàññeeku lool.
Yéen kay yi la ñuy jeexalee la ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall bu doonub sëy la ñu ne dañu leen a dëddale. Firnde laa ngi ci Observateur. Ku weddi ubbil set. Seen diggante ay nit doxoon nañu ci wax ci ba ñu war a déggante toog waxtaan, waaye yéenekaay bi nee nañu cet da ca dugg. Observateur nañu keroog ba Abdoulaye Wade xëttee baraasu police ba ci obélisque, wane fa boppam, dem ca këram ga ca Fann, wax fa boppam ba ne woon mi ngi xaar Macky Sall ci waxtaan mu di dialogue. Yéenekaay bi nañu genn kilifa gu nekk ci réew mi moo ko dégg, xam ne jóg jot na ba.
Bëggul kenn dégg ko ci tax mu waxtaanoon ci ak Thierno Madani Tall, xalifa taaleen yi. Moom sang bit mu rafetlu ko, waaye ca yooyu la jamono munu ci woon a séqi jéego ndax da doon soog a jóge ci siyaare bi, coono bi wàcc gu ko woon. Ca la woo ab jarbaatam di Cheikh Omar Sy, député bés du ñàkk. Bés boobee yéenekaay bi nañu fi saa si la honorable ñëwee, xalifa bi wax ko li mu bëgg mu defal ko ko. Honorable député Cheikh Omar Sy ne Thierno Madani Tall: loolee su ma sañoon dama ci ànd ak Aïda Mbodj, ndax dégg naa ko fu mu toog ne yéene moo di Abdoulaye Wade ak Macky Sall toog waxtaan. Xalifa bi ne ko loolee lu baax la. Journal bi nañu panga ñangum Parti démocratique Sénégal gi mu di Aïda Mbodj, loolee moo ko dugal ci yëf yi. Ñu cay dox di ca wax ba 3 fan ci weeru février ca la ñu déggante téléphone ak président Macky Sall. Ca waxtaan woowee sax ca la leen président Macky Sall xamaloon ne manifester Front patriotique défense républicain autorisé nañ ko. Macky Sall tegal leen ci ne dinaa woo Abdoulaye Wade. Gars yi jóge ci woo Abdoulaye Wade wax ko li ñu bëgg. Wade ne leen jamono ji guddi na, waaye suba 11h na ngeen ñëw ci kër gi. Aïda Mbodj ak député Cheikh Omar Sy xëy dem fa toog ak Abdoulaye Wade, waxtaan ak moom ba xamal ko ne ko président Macky Sall nee na bu nuppee ci conseil des ministres dana la woo. Abdoulaye Wade yendoo bàyyi xel téléphone suba ba ngoon, waaye bu ko Macky Sall woowee téléphone rek Bob Marley ko woo. Ca la Abdoulaye Wade nee nag man tollooguma fu ma gone di këll-këlle. Ci la jóg ànd ak gaayam wutale place Obélisque. Observateur nañu li leen jaaxal moo di man màggatum yor yor moo yàq xelu Macky Sall ba woowu ko. Populaire nañu bu ko déggul téléphone it léegi tey mu déggu ko ne Abdoulaye Wade ak gaayam mu di Front patriotique défense république léegi xeeb nañu place Obélisque ci seeni manifester, léegi place Indépendance la ñu wax. Ñu wax ci doomi lay Wade ju góor ci mu di Karim Wade ma ca loxo yoon. Ubbi Le Quotidien, journal bi ñu ab layoom démb ñoo nga woon ca plaidoirie yi. Karim Wade ay avocat am teewuñu ko. Kenn ci avocat yi nguur gi di Maître Sow, journal bi ñu li mu sàkk moo di 200 milliards yoo xam ne Karim Wade ak i gaayam dañu koy fay nguurug Sénégal, mu di dommage. Laas ne ko préjudice moral la ñu ko tuddee. Karim Wade ak i gaayam li ñu bëgg ñu fay ko natt nañu ko ci 200 milliards. Nee nañu loolee la ñu yàqal nguurug Sénégal. Sud Quotidien ne ko li ñu wax ëpp na ko. Ñoom li ñu bëgg Karim Wade ak i gaayam jox ko ëpp na 200 milliards, ñi ngi ko xayma ci 450 milliards. Enquête nañu yemu ca, ndax nee nañu léppi Karim Wade di mboolem lu mu am ci teranga dañoo bëgg gaay yi teg ci loxo. Moussa Félix Sow ne ci xët mu njëkk enquête dina kaay gaay yi seeni def def yamu rek Ndakaaru, dem na ba Chine ca chinois ya, jaar na Hong Kong, dem na Monaco. Walfadjri nañu layob Karim Wade gaay yi ñoo nga ca yeyante mu di plaidoirie yi la leen togg fitna nag jamono ji ëlëm leen moo di li ñuy wax fu ñu mën a jëlee ay firnde. Waaye loolu lépp journal bi nañu terewul avocat yi nguur gi ñoo ngi sàkku ci Karim Wade ki gaayam ñu fay 200 milliards, teg ci teg loxo mboolem lu Karim Wade amee ni teranga. Maître Ciré Clédor Ly ci biir Observateur bokk ci avocat Karim Wade yi ne ñu nguur gi moo tàmbalee doxal ay pexem ngir sànk président bi fi woon ak doom ja Karim Wade. Moom Karim Wade, Pape Mamadou Pouye ma mu nekkaloon ca kaso ba génn na bàyyi ko fa. Le Quotidien moo ko bindee noonee. Yéen a kaay bi nañu Pape Mamadou Pouye liberté provisoire bi mu yàgg a sàkku ku répression enrichissement illicite may na ko ko démb. Direct fa nañu waaye du tax nag mu dellu Pouyeen. Pape Mamadou Pouye day toog ci kaso bi ba léegi ne parquet moo dem kalaame ji yëf yi ca cassation. Keneen ku toll ak yoon foofee Libération nañu moo di l'homme des affaires bii di Kéba Kenda ne li avocat demoon doon ko sàkku ci doyen des six mu di mandat d'arrêt international gi ñu gàll ci ndoddam ñu teggi ko. Doyen des six nee na teggiwul. Ma teggee foofee dem ci grand place mi ñu xëy xamal ne président Macky Sall askanu Ziguinchor amel nañu ko njukkal ne mboolem lu mu leen digaloon ma nga ca, mu di defaraat hôpital ya, yeesal napp ga foofee, làqarti dëkk ba, désenclavé ko ba dem fa yomb. Le Soleil na ko askanu Ndakaaru it waxatuñu dara ni dëkk beeg ni mu féexee set, trottoir yi ne yànga, mbedd yi ne boyu. Soleil xëy laaj askan wi lu ñu xalaat ci loole, waaye daanaka ñoom ñëpp ñoo ca bokk genn kàddu mu di yeexe nañu ko. Bu ngeen yeexee rek ma jiitu ji leen ci la Sénégal. Ab gëstu la journal bi xëy def tey ci liggéeykat yi ci banque yi, ndekete ñoo gën a banque ñëpp. Ñoom liggéeykat yooyee journal bi ñu jege gu ñu jege xaalis telewu ñoo ngi ciy jafe-jafe, suutura ak taqale rek ci la ñuy dund. Ne ci ñoom am na ñu cay fayee ko 30,000. Am na ci koo xam ne moom li mu wax journaliste yi Laas yi moo di 6 at ngi muy liggéey demul conseil jola fa ngay yàqu. Ubbi leen Observateur ca diwaanu Linguère, yéenekaay bi nañu mandikat ya foofee du ñu mandee sàngara waaye laaj ko lañ 70 degré moom la ñuy mandee. Observateur nañu la mu jur ne loraange nag umpul kenn, mu di ñaawteef guddul jeex.
Gërëm di la sant Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal téléspectateurs yi ñu àndaloon kon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 20h ci yeneen i xibaar lay doon. Ñu yendu jàmm.